La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن خليفته وسبته أبي العباس مولانا أحمد بن محمد التيجاني، ورضا الله التم عن وارثهما حقا بلا نزاع، سعادة الأنام وبركة الأنام، وصاحب فائدة ربانية مولانا الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله الكولخي التيجاني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen di ziyaara, di sàkku ci yéen ñaan, te ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla may ñu tawfiq ak taysir mu jóge ko ci moom, ñaan Yàlla faj suñu mboolem xaajo, ñaan Yàlla aar ñu te sàmm ñu te sàmmal ñu suñu ay njaboot. Ba tey suñu waxtaan ci dund ak jaar-jaar Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam ne ci suñu dars bi ñu génn ñoo ngi doon waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane àgg yim àgg ak gim àgg ci maqaama katmiya, ca la ko jiitu woon mu àggoon ci maqaama xatmiya, àgg ci maqaama yooyu nag ci aalamu zuhur bi, aalamul xissi bi nga xamante ni mooy duniyaa bi ñu àgg. Ndax cheikh mazharun la min mazahiril xaq, feeñuwaay la ci feeñuwaayu Yàlla yi, feeñuwaay la ci feeñuwaayu Yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadama bayna al-maa wa tiin. Cheikh Ahmad Tidiane tamit foofu noonu toll na fa wax ne kuntu waliyan aaliman bi wilayati wa aadama bayna al-maa wa tiin. Comme ñoom mazharun lañ, ay mazahir lañ min mazahiril xaq, dégg nga, feeñuwaay lañ ci gàttal ci feeñuwaay Yàlla yi, dégg nga. Kon Cheikh Ahmad Tidiane katmiya boobu nga xamante ni ñoo ngi ci doon wax, nga xamante ni kenn xamu ko kurut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Ibnu Baaba waxoon na ne maqaamuhu maktuumun an jamiil wara siwa nabi ma waraahu wara. Loolu nag day ak cheikh moo toll foofu. Mun ngaa wax rek ne cheikh daal li Baay wax ci moom, nga xamante ni wax nañu ne wa huwa aljaamiu allazi yajmau al anwaar wa huwa alxalilu wa huwa alkalimu wa huwa ruuxul ilaahi wa huwa alxabibullahi amri ma xaaza haada arimu wa huwa almaktumu aljalaali an al aqtaabi laysu yadrihi wa huwa alimu. Tuma nuudi min xadrati alqudsi ya Ahmadu faxruj yafuuzu minka al animu fuq wa barzix waktim wa sut waktatim mudd wa amim fa minka yaxdal umuum. Dégg nga, Cheikh Tidiane bàyyi tagg na ko ay tagg ne Cheikh Tidiane mooy ruuxu Yàlla, mooy soppee Yàlla, mooy ruuxu Yàlla, mooy soppe Yàlla, mooy ki nga xamante ni maqaamaam dañ ko nëbbu ci mboolem nit ñi, mooy ki nga xamante ni Yàlla màggal na ko ci mboolem maqaamu xutbu yi. Dégg nga, mooy ki nga xamante ni Yàlla jékki-jékki na rek woo ko ci peeg Yàlla bu sell bi ne ko yow Ahmadu, yaa Ahmadu, Ahmadu. Dégg nga xamante ni Ahmadu maqaama la, ndax dangay am muhammadiyatu, am ahmadiyatu, comme ni nga xamante ni noonu ngi amee waaxidiyatu, am ahadiyatu. Baat yooyu nag nga xamante ni benn bu ci nekk rek ay juñu la, benn bu ci nekk ay juñu la. Ndax Yàlla bi mu waxee ne qul huwa allahu ahadun, qul huwa allahu ahadun, dégg, waxal ne huwa moom Yàlla, huwa moom mu nekk damiru ghaib, allahu andi allahu Tur boo xamante ni moom Yàlla moom dong moo ko jego, mu nekk ismul jalaali wala nga ne ismul martabati. Allahu ahadun, ahadiyatu ci bàyyi mu ne ahadiyatu illaahi mooy fi nga xamante ni Yàlla amulul benn tëjali, dara jóge ko wut ci moom, dara jokko wut ci moom, moom dong rek moo fa nekk ci ayn ak tamm ak ams. Dégg mu ne waaxidiya nag, waaxidu, ahadu, waaxidu, nga xamante ni mooy waaxidiyatu, mooy fi Yàlla defee tëjali ci boppam, jël la muy jël ci boppam, amal la muy amal ci boppam, ndax lépp rek ifaadatuhu minhu la ilayhi, lépp génn ko, dara génn ko, azal la ak abad rek, ñoom ñaar benn bu nekk di def ay daairaat, di feeñoo nii di feeñoo nële. Asamaan si mooy jékki-jékki tàng, asamaan si tamit ay temps muy jékki-jékki sedd. Dégg nga? Kon yaa Ahmadu faxruj yafuuzu minka al animu, bi mu génnee moom Cheikh Ahmad Tijaani ci jëmmu ji, ci jëmmu Ahmadu, am papa am yaay, ci leen nit ñi di jëriñoo ci moom. Yàlla jox ko ay maqaama fawqiya, mooy foq, wa barzax, maqaama barzaxiya, waxtim maqaama xaatimiya, xaatimatu wilaya, sud maqaama lan siyaadatu, waktatim maqaama katmiya, mudda quwatul imdaadi. Dégg nga, yooyu yëpp mu nekk maqaama ci maqaama cheikh yi. Moo tax ma ne la ci gàttal Cheikh Ahmad Tijaani yi daal mooy tëbb mboolem waliyu Yàlla yi. Kon Cheikh Ahmad Tijaani ci atu 1214 dafa tabax zaawiya. Zaawiya bii nga xamante ni moom moo nekk ci Faas. Zaawiya boobu nga xamante ni borom Ibnu Baaba waxoon na ni wa maa bi zaawiyatihi yola qat an yakunu lil qabuli awla. Mu ne zaawiya Cheikh Ahmad Tijaani bi ku fa julli rek Yàlla dafay nangu sa julli googu qat an awla. Kon julli ci biir zaawiya bi, moo xam julli bi dafa nekk naflan wala fardan, julli googu noonu salaatun maqbula la qat an bi fadlillahi, julli la boo xamante ni Yàlla nangu na ko. Zaawiya boobu Cheikh Ahmad Tijaani suñu sëriñ moo ngi ko tabax ci atu 1214 ci bisu dimanche ci rabiul awal, ci 4 ci rabiul awal, 4 ci rabiul awal, ci la Cheikh Ahmad Tijaani tabax li nga xamante ni moom mooy zaawiyam bi, mu fondement ko, mu pare ci déwén sa, muy atu 1215. Kon zaawiya boobu moom la Cheikh Ahmad Tijaani waxoon ne azawiyatu amruha qaimatun bi amrillah, azawiyatu qaimatun bi amrillah, azawiyatu qaimatun bi amrillah. Moo tax zaawiya bi nekkoon barabu xam-xam, nit ñi di jóge ko fu nekk di ñëw ci zaawiya bi pour jàng, nekkoon barabu tàppuwaay, ku tukki amoo yóbbal nga jaar fa di dund ci wërsëgu Cheikh Ahmad Tijaani, ci añ ak ci reer ci ndékki. Waaye nekkoon barabu jaamukatu Yàlla, barabu bi ñuy jaamu Yàlla, nekkoon barab bu ñuy jaamu Yàlla. Kon Cheikh Ahmad Tijaani bi mu tabaxee zaawiya bii nga xamante ni foofu lañ ko denc, nga xam ne wax na ci daari xam ji ne képp kuñ fa denc ginnaaw biñ ko fa suulee ba pare, kooku moom safara la jëm. Cheikh Ahmad Tijaani moo wax ne daari xam bi mooy fiñ ko suul, képp kuñ fa suul kooku safara la jëm. Cheikh Ahmad Tijaani moom xaal ak jalaal, moom xaalu jalaal la yore, xaalu jalaal la yore.
Balaa ñuy wax génn àdduna Cheikh Ahmad Tidiane, ma wax benn maalumaat boo xamante ni maa ngi ko dégg ci suñu sëriñ Cheikh Ahmad, doomu Papa Cheikh, ci waxtaan yi muy def ci Tidiane yi, mooy ne Muhammadul Kabir ak Muhammadul Habib nga xamante ni ñooy doomu pap, ñooy doomu Cheikh Ahmad Tidiane yi. Cheikh Ahmad Tidiane yi laata muy bëgg a gàddaay, Cheikh Ahmad Tidiane yi bés dafa toog bëgg a gàddaay, jógee ko Faas dem ci barab yooyu nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ahadis yu bari ne barab ak wilaayatu la. Bi mu dogoo nag pour laxas pour dem ci barab yooyu noonu, saxaabaam yi nekkoon Faas xam ne Cheikh Ahmad Tidiane yi bu demee foofu dana gent, bu demee ñoom dinañ wéet, bu demee leer ak wilaayatu bu doon boy foofu noonu, Cheikh Ahmad Tidiane dina ko yóbbaale. Ñoom ñu def tawassul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñaan Yonent bi bu wax Cheikh Ahmad Tidiane yi mu toog. Comme Yonent bi nag moom moo yar Cheikh, moo ko jox lépp lu mu am, Yonent bi sant ko mu toog ci Faas. Dégg waaye laataa muy bëgg a dem, Cheikh Ahmad Tidiane yi takkal na ñaari doomam yi muy Muhammadul Habib ak Muhammadul Kabir, te lii maa ngi ko dégg ci sëriñ suñu sëriñ muy Ahmad. Takkal na leen soxna mooy Fatimatu ak Xasnaaw. Te mu ne jotaay bii moom la Cheikh Ahmad Tidiane yi mujj jotaay ci kaw suuf. Jotaay bii ci la Cheikh Ahmad Tidiane yi mujj jotaay ci kaw suuf. Kon Cheikh Ahmad Tidiane ci atu 1230, ama yashkur, ama yashkur, ci la Cheikh Ahmad Tidiane yi génn àdduna ci bésu alxamis, tolloog 17 ci sowal, tolloog 17 ci sowal ci la Cheikh Ahmad Tidiane yi génn àdduna ginnaaw gu mu jooxee jullit suba ba pare. Laataa muy génn àdduna, Cheikh Ahmad Tidiane dénkaane na woon ne Muhammadul ne Alioune Tamachini moom mooy nekk xalifaam. Waxoon na Alioune Tamachini ndax laata muy génn àdduna ci bisu àllarba ba ginnaaw gu mu jullee timis, dafa woo Alioune Tamachini, woo Muhammadu Tunisi, woo Mas'ud, woo Tahir Abdullahi Abdou Saleh, dégg nga, woo ku ñuy wax Bujama, mu juróom ñooñu moom la Cheikh Ahmad Tidiane woo. Mu wax Alioune Tamachini ne ko su ma génnee àdduna yow yaay sama xalifa. Mu ne waaye nag yow ak Mahmoud yow na ngeen génn, yow ak Mahmoud Tunusi mi na ngeen génn Faas ba ma génn àdduna ba pare ngeen soog a ñëw. Ci la ñoom ñaar ñu génn Faas, mu Cheikh Ahmad Tidiane yi génne àdduna ba pare ñoom ñu soog a ñëw. Ndax Cheikh daf leen wax ne su may génn àdduna ngeen nekk ci dëkk bi rek kon du baax ci yéen. Kon Cheikh Ahmad Tidiane génn àdduna ci alxamis ci suba ci ama yuskor ci weeru sawal ci 17. Bi mu génn àdduna ñu denc ko ci zaawiyam bi. Bi mu génnee àdduna kan moo ko jullee? Mooy mufti Faas yi ñu tuddee Abu Abdullahi Seydi Muhammad Ibnu Ibrahima Dakkali. Kooku mooy ki nga xamante ni moom moo jullee Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye am na ñu wax ne Cheikh Ahmad Tidiane dafa bàttile woon ne mu génnee àdduna Muhammadul Ghali moo koy jullee. Ñu ne Cheikh Ahmad Tidiane loolu la dénkaane woon, dafa waxoon ne mu génne àdduna Muhammadul Ghali moo koy jullee.
Cheikh nag laata muy génn àdduna, pour ñu ñëw ci histoire boobu noonu, déglu lu baax a baax, ndax ginnaaw loolu Muhammadul Ghali jullee na Cheikh ci naka. Cheikh laata muy génn àdduna dafa dénk Alioune Tamasini ne ko su ma génn àdduna da nga jël sama njaboot, sama doom yi ak soxna yi, nga yóbbaat leen Aynul Maadi. Mu Cheikh génne àdduna ba pare, Alioune Tamasini ñëw ci Muhammadul Kabir ne ko sa baay kat moo dénkaane woon ne ngeen dem Aynul Maadi ci Algérie. Muhammadul Kabir bañ, Muhammadul Kabir bañ. Alioune Tamasini am lu ko métti lool, Alioune Tamasini am lu ko métti lool. Alioune Tamasini nag war a delluwaat dëkkam muy Tamasini. Bi mu ñëwee ba ci benn barab, ci la toog ñaan Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla nattu doomu Cheikh Ahmad Tidiane yi ndax mu mun a wuyal la seen bàyyi dénkaane ci ñoom. Nattu bi mooy lan? Cheikh Ahmad Tidiane amoon na benn baax la, benn baax la, comme Muhammadul Kabir doomam la, mu donn ko ci moom. Bés mu war ko, bi mu ko waree Al-Harazimi daseeg ànd ak taalibe yi, mbooloo bi, bayre bi. Al-Harazimi taseeg doomu buur bi Ibrahim, xamante moo nekkoon doomu buur bi, taseeg moom mu ne ko dama bëgg nga jox ma sa baaxla bi, dama bëggoon nga may ma sa baaxla bi. Muhammadul Kabir bëgg na baaxla bi lool, bëgg koo jox ngànt ci jam ci foofu noonu. Mu ne ko su ma demee ba àgg dinaa la ko yónnee. Mu dem yónneewu ko. Ibrahim yónnee ci Muhammadul Kabir pour mu jox ko baaxla bi. Muhammadul Kabir bañ. Bi mu bañee nag, te Cheikh Ahmad Tidiane yi fa mu nekkoon muy Daara Miraaya, waxoon nañ ci suñu daar si yële paase ne buur bi moo ko joxoon mu dëkk fa. Ibrahim bind baayam ne ko daal dama bëgg kër bi nga xamante ni moom la Cheikh Ahmad Tidiane nekkoon ak ay njabootam, comme léegi génn na àdduna, dama bëggoon jël te dégg naa Cheikh Ahmad Tidiane yi dafa dénkaane pour njabootam yi demal Aynul Maadi, dama bëggoon daal ma jël kër gi am ku mu ko jox. Baayam wéyal loolu. Bi mu ko wéyale ci bésu feetu tabaski ci la ñëw ñu génnee njabootu Cheikh Ahmad Tidiane yi, amul fi ñu nekk. Ñu ne léegi lan moo sës, mooy nañ dem ci zaawiya ba. Bañ fa demee ak diir nekk ci zaawiya bi métti lool ci ñoom. Muhammadul Kabir bind Alioune Tamasini mi nga xamante ni moom la baayam dénkaane woon ne moom mooy xalifaam, waaye baayam dénkaane woon tamit ne pour mu jël njabootam yóbbu leen ci Aynul Maadi. Mu bind ko leetar ne ko pour mu ñëw jël si leen pour ñu dem ñibbi ci Aynul Maadi. Muhammadul Alioune Tamasini xam ne ñaanam bi nangu na. Bi Alioune Tamasini ñëwee nag, bi ñuy dem, bi njabootu Cheikh Ahmad Tidiane di dem, Muhammadul Kabir ne dañ fay yóbbaale kooru Cheikh Ahmad Tidiane bi. Ci lañ bàyyi ba guddi nag ñu sulli Cheikh Ahmad Tidiane yi, jël koor bi, jël jusmaan ya Cheikh Ahmad Tidiane bi, denc ko, nëbb ko, bëgg koo yóbbaale Algérie ci Aynul Maadi. Bañ demee nag ba sori lool, ci la ñenn ñëw di ziyaare Cheikh. Bi ñëwee ñu xool gis ne kan Cheikh Ahmad Tidiane yi jël nañ ko yóbbu nañ ko fi ñu ko suuloon, dara nekk fa. Ci la gaa yi wootante ci dëkk bi, ñu ne léegi nañ dem dabi njaboot Cheikh Ahmad Tidiane parce que ñoom ñoo yóbbaale jusmaan ya Cheikh Ahmad Tidiane bi. Biñ demee nag ba dab leen ba jot ci ginnaaw coono, ndax ñee dañ ñëwoon dañ koy yóbbu, ñee ne déedéet, taalibe ne déedéet, fii lay des. Biñ jotee nag ci kooru Cheikh Ahmad Tidiane yi ba andiwaat ko Faas, tombeek Muhammadul Ghali demoon na Màkka. Bi mu ñibbisee nag ci la tombeek événement boobu noonu, ci la julleewaat Cheikh. Kon li Cheikh am waxoon ñëw na, li Cheikh Ahmad Tidiane waxoon kon ñëw na.
Parce que Cheikh dafa waxoon ne Muhammadul Ghali moo koy jullee bis bu génn àdduna. Kon sulliwaat nañ ko, te balaa ñu koy dencaat dañ ko war a julleewaat Muhammadul Ghali julleewaat Cheikh Ahmad Tidiane ñu soog koo denc. Kon mbir yi nii la demee, mbir yi kon nii la demee. Kon Cheikh Ahmad Tidiane yi ñaata at la dund? Cheikh Ahmad Tidiane yi dund na 80 at, 80 at la dund, muy faa amin bi ñu waxoon ci ginnaaw. Dund boo xamante ni xayaatan tayyiba, dund boo xamante ni lépp daf koo def ci jihaad, woote ci diini islaam, sellal jaamu Yàlla yi, ndax ñoom loolu moo nekk seen mission. Yonent bi Yàlla daf ko wax ne ko huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Tazkiya googu noonu sufiyanke dong ñoo koy def. Ñoo ngi tazkiya mu ngi nekk ci loxo suufi yi, mooy tazkiyatu nafsi, sellal sa bakkan bi, ndax bakkan noon la ci jaam bi, àdduna noon la ci jaam bi, hawa nafs noon la ci jaam bi, iblis noon la ci jaam bi. Jaam bi ñeent noon yi ñoo nekk ci kanamam. Pour mu xeex ñeent noon yooyu noonu, faaw mu xeex ak bakkan bi, faaw mu xeex ak iblis. Bu xeex ak noon yi ci tudd Yàlla, ci astaxfirullah, ci qiyaamu layli, ci beru, ci toujours di xalaat ci boppam, toujours di def taalluq ci bayna nisabihi, muy nisabul hamdi ak nisabu rububiya. Ci foofu nag ci lay jaam bi di nekkee dëgg-dëgg jaam boo xamante ni ku beru, jaam boo xamante ni ku gore la, jaam boo xamante ni moo ngi jëlee ci Yàlla luñ tuddee ilmul ilhami wala luñ tuddee ilmul laduni. Su ko defee nag kii lañ tuddee as-suufi al xaqiqi, mu dëddu àdduna, mu dëddu àdduna boo xamante ni nekkul ne day bàyyi àdduna, waaye day bàyyi lépp loo xam ne Yàlla daf ko xaraamal ci kaw suuf. Dina lekk, dina naan, dina takk jabar, dina dëkk fu baax, dina sol yére yu baax, waaye loolu yépp daf koy def di xool Yàlla ci loolu, waaye tamit di sant Yàlla ci taaram yooyu nga xamante ni Yàlla daf ko def. Te taar yooyu noonu lu tax Yàlla bind ko, kan moo tax mu bind ko? Muy jaamu Yàlla bi, muy nit ki, nit ko nga xamante ni mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Ndax Yàlla moo wax ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Gis nga aaya bii buñ ko waroon a firi, buñ bëggoon a wax li ci Cheikh Ahmad Tidiane wax, buñ bëggoon wax li ci Cheikh Ibrahim wax, buñ bëggoon wax li ci borom xam-xam yi wax, dina jël ay dars ak ay dars. Waaye daal jàppal ne nit kii moom la Yàlla fonk ba lépp loo xam ne Yàlla daf ko def ci kaw suuf, nit ki kooku noonu moo tax Yàlla def ko. Kooku mooy insaanu kaamil. Ñoom nag seen mission mooy lan? Huwa allazi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Huwa allazi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Mooy dundal suuf, mooy baaxal suuf, mooy baaxal ña dëkkee ci kaw suuf, muy doomu aadama yépp. Tariqa tijaaniya loolu ko tax a jóg, Cheikh Ahmad Tijaani loolu ko tax a jóg, alfayda ibrahimiya loolu ko tax a jóg. Kon ndax am na lu aay ci lii? Ñoo xamante ni suba ngoon ñu ngi tudd Yàlla, suba ngoon ñu ngi balu Yàlla, suba ngoon ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii am na lu ci aay? Ndax lii nekkut tawkiidu amri illaahi comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim waxee? Kon ku xamul noppil, wala nga dem laaj, wala nga ñëw mos nga xam ñii Cafkaay ak neexaay ak la ñuy dund, nga xam ne maawu zamzam la ñuy naan, maawun azmun la ñuy naan, nga xam ne seen xam-xam mu ngi jóge ko ci wa alamnaahu min ladunna ilma, mooy ilmu laduni. Waaye jeex nañ tàkk ci Yàlla, ay murid lañ te murid la yuridu, bëgguñ lu dul lu Yàlla bëgg, lu Yàlla bëgg, lu Yàlla sopp ci ñoom, ci loolu dong ci lañu nekk. Kon ñu ñuy woon yoon bi ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ñu ngi ñaanal ngërmaane suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi ñaanal ngërmaane suñu sëriñ Cheikh Ibrahim Niass, ñu ngi ñaanal ngërmaane képp koo xamante ni moo ñu tegtal ci yoon bi. Kon loolu moo nekkoon tey suñu dars bi. Xam naa dars yi di ñëw incha allah bu neexee Yàlla dañuy waxtaan ci jawharatul kamaali, waxtaan ci salaatul faatihi. Su ko defee ñu tëj dars yi nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee ci dund ak ci jaar-jaar Cheikh Ahmed Tidiane, ñaan Yàlla mu def ko njëriñ. Lii nag ñuy waxtaan Cheikh Ahmed Tidiane, wax naa ne toq ndox la, toq ndox la ci géej. Cheikh Ahmed Tidiane moom baxarun la la saaxilun la. Kon yal na Yàlla rey ñu ci tariqa tijaani, yal na Yàlla dekkal ñu ci tariqa tijaani, yal na Yàlla xiir suñu ay njaboot ci ñu bëgg Cheikh Ahmed Tidiane yi, bëgg mboolem walu Yàlla yi. Wa ma dalika ala llahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.